Aduna heli boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne haa gore.
Ñaan Yàlla ngeen dimbali ma te Yàlla rek tax. Ma koy sàkku ci yéen tamit te Yàlla rek tax, ndax metit bi ma yor metti na, diis na, mënatuma dara.
Bu la nit ñi continuer di la seetaan, jàppale wuñ la, nga yaakaar ni feebar bi fan la nar a jëm?
Ah, du baax. Waaw, ndax metit bi may demee xam man rek maa ko xam. Duma mën a toog des fois, nii rek laay tëddee ba bër set jot. May sàkku ci yéen ndimbal te Yàlla rek jeex. Waaw, pour ma mën a faju, ñu jàppale ma.
Wallaay ndeysaan, Baye Aliou, duñu continuer di ko waxloo, ndax ñun tamit sunu ay nit kese lañ, xol lañ yor ni ko ñëpp yoree. Ñiy seetaan li ñu yoree xol noonu lañ ko yoree. Sunu yaay sonn na. Boo duggee ci néeg bi, onk yi ngay njëkk a dégg. Boo duggee ci néeg bi, gis biir bi tiim ko. Wax dëgg Yàlla, métit woo xamante ni fu ko waay nat weesu na ko. Daw na hôpital, waaye la ko hôpital wax moom la amul, amul lu mu defee ay scanner ak analyse am. Wax dëgg Yàlla, ngir ñu mën koo muccal ci fitna bi. Yaa ngi seetaan vidéo bi tey, borom xol bu laab, kay leen ñu jàppale ko te jëmmi Yàlla rekk tax, ngir ñu sauver ko, tàqalikook lii nga xamante ni moo gonflé biiram bi.
En ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni.
Lillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi seetaan vidéo bi nga xamante ni maa ngi koy def. Di ñaan Yàlla suñu borom mu dëgëral ñu, ndax métit wi nga xamante ni moom lañ fekk fii, coono bi nga xam ne moom lañ fi fekk. Wax dëgg Yàlla, soxna si sonn lool, ba ñun ñi nga xamante ni biñ ñëwee ci kër gi sax xam nañ ni dafa sonn. Wax dëgg Yàlla, may sàkku ci yow mi seetaan vidéo bi te Yàlla tax, su la Yàlla dénkee loo ko mën a dimbalee, na nga ko def te Yàlla tax. Su la ko Yàlla dénkul, nga partager vidéo bi te jëmmi Yàlla rek tax. Yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi nan la?
Ndeye Anta Thiam.
Ndeye Anta Thiam, am nga borom kër?
Déedéet.
Mosoo ko am?
Ok.
Ndax mës nga am doom?
Déedéet, ay appartement rek.
Mosoo am doom? Ëmb boo mës a am daa yàqu?
Waaw.
Ñaata ëmb nga mën a xayma yoo xamante ni yàqu na?
Ñett.
Ñett. Kon ba léegi daal amagoo ci benn doom?
Déedéet.
Mu nekk loo xamante ni lu metti la. Lii nga xam ni moo la dal nag, lu mu doon?
Biir bi daa xëy rek def nii. Ci gént nag la ma dalee. Gént la ma ko won. Ma dem ak moom 2 fan, 3 fan, dem wuti bagage amuma. Ma dem tuur. Bi ma ñëwee daal la sentir sama yaram mu commencé di changer.
Boobaak léegi ñaata weer la?
Bi ñu jógee màggalu Tuuba daaw.
Kon daal def na atum Yàlla biir bi ni mel.
Waaw.
Ndax mën nga ñoo wax métit wi fan la toll?
Métit bi kay dafa jéggi dayo, lu ma nelaw nii laay fanaanoo ba bërset. Nii laay toogee ba bërset.
Ndax jot ngaa dem hôpital?
Waaye jot naa dem hôpital Dalal Jàmm laa nekkoon. Ñu jëlee ma fa, évacué ma Camp Thiaroye. Tànk yi sax dafa amoon, tànk yi moom Camp Thiaroye la féexee nii, mais biir bi daal nanguwul wàcc.
Waxuñu la ëmb la wala dara?
Déedéet, nee nañ ma du ëmb.
Gisuñu dara ci biir?
Fii daal lañu wax, côté faar yi lañu wax ne mooy mét. Léegi scanner lañ ma wax naa ko def wala analyse ñu mën ko xool.
Léegi ndax biñ la waxee nga def scanner rek analyse, ndax jot nga kaa def?
Boobu fekk na ma jeexal.
Jeexal nga tàkk. Boobaak léegi nga tëdd ak métit wi, ndax mën nga ñoo wax métit wi fan la egg ci xol?
Yi métit bi kay ni mu yeggi metti sama xol bi. Glace rek laay naan.
Ndax mën nga ñoo wax feebar bi lan la la yàqal?
Li ma yàqal bari na. Ni ma meloon ak léegi bokkatul. Jeexal na ma tàkk. Ku ma gis damay teg benn âge bi. Te ñi ci kër gi ñëpp ma mag. Waaw, mais daf may fatt des fois. Du ma mën nooyi.
Bi nga tëddeeg léegi demuloo faju ji, ñaata jamono la?
Mais yàgg na, mi ngi bëgg a yàgg.
Ndax ñàkk loo fajoo moo tax demoo faju ji?
Waaw.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan di ay borom xol yu làpp ngir ñu jàppale la te Yàlla tax?
Ñu jàppale ma rek te Yàlla tax. Ki ma doon jàppalee ku néew muy sama yaay.
Bi may tëdd feebar dara jotu ko. Bu ma tëddee nii buñ may génnee mi ngi toog. Bërki démb la 40 guddam, 40 jours am moo ci doon jéem di ci dindi, di ma jege di ma soulager, mais gisatuma ko, amatuma ku ma jàppale. Jeexal naa li ma dencoon, fajoo naa lépp ba mu jeex. Pour ma am 100 fii ma tëdd sax day nekk problème. Maa ngi ñaan Yàlla ngeen dimbali ma te Yàlla rek tax. Ma koy sàkku ci yéen tamit te Yàlla rek tax, ndax metit bi ma yor metti na, diis na, munatuma dara.
Bu la nit ñi continuer di la seetaan, jàppale wuñ la, nga yaakaar ni feebar bi fan la nar a jëm ak yow?
Ah, du baax. Waaw, ndax metit bi may demee xam man rek maa ko xam. Duma mën a toog des fois, nii rek laay tëddee ba bër set jot. May sàkku ci yéen ndimbal te Yàlla rek jeex. Waaw, pour ma mën a faju ñu jàppale ma.
Wallaay ndeysaan Baye Aliou, duñu continuer mukk nag di ko, duñu continuer di ko waxloo, ndax ñun tamit sunu ay nit kese lañ, xol lañ yor ni ko ñëpp yore. Ñiy seetaan li ñu yoree xol noonu lañ ko yoree. Sunu yaay sonn na. Boo duggee ci néeg bi onk yi ngay njëkk a dégg, boo duggee ci néeg bi gis biir bi tiim ko. Wax dëgg Yàlla métit woo xamante ni fu ko waay nat weesu na ko. Nee na daw na ci sëriñ si ba sonn, waaye gisul résultat. Daw na hôpital, waaye la ko hôpital wax moom la amul lu mu defee ay scanner ak analyse am. Wax dëgg Yàlla ngir ñu mën koo muccal ci fitna bi. Yaa ngi seetaan vidéo bi tey, borom xol bu laab, kay leen ñu jàppale ko te jëmmi Yàlla rekk tax, ngir ñu sauver ko tàqalikook lii nga xamante ni moo gonflé biiram bi. Képp koo xamante ni nag xam-xamam màcc na jëm ci lii ko dal, maa ngi lay woo te Yàlla rek tax nga woote ci numéro boobu ci bande écran bi. Foo ngi mën a nekk ñu daal di koy jël indi ko ngir rawale bakkanam. Bu fekkente ni sa xam-xam dafa màcc jëm ci médecine moderne tamit, woote leen ngeen jaamu Yàlla ci moom. Ñàkk daal moo di noonu. Man Pape Niang nag jamono bii wax dëgg Yàlla maa ngi sonn lool ci ay tab yoo xamante ni wax nañ ni ma ay korte la, dal na ci sama dënn bi, xaw maa fitnaal, jóge na ci dënn bi, léegi ñëw na fii nga xamante ni moom moo di sama lex bi. Su ma demee hôpital buñ ko ubbee, wax dëgg Yàlla dañuy xam ne lii moom bu dee tab tamit tab bu rax la, waaye xam naa ni lu bàyyeekoowul ci Yàlla ak siwul ci man. Lépp li nga xamante ni dal na ma daal, hasbunallahi wa ni'mal wakil, ci Yàlla rek la bàyyeekoo, te ci Yàlla suñu borom rek mooy teg ay jaam nattoom. Te lii ma dal nag nit ñee ko tuddee korte, waaye man tuddewuma ko korte, dama ko tuddee lu Yàlla tuddoon ci sama dund. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, lu mu mënti doon rek delloo waat naa ko ci Yàlla ba mat sëkk. Lu ci Yàlla namm nag maa ngi xaar suñu borom, ndax jaam day nangu dogal bi ko Yàlla teg. Jiiñu ma ko kenn, tuddewu ma ko kenn. Wax dëgg Yàlla lu mu metti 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 dama koy maîtriser, muñ ko te xam ni Yàlla moo ma ko teg. Waaye maa ngi sàkku ci yéen te Yàlla tax, jàppale leen sunu yaay ngir ñu sauver bakkanam bile te Yàlla rek tax. Képp ku ci nar a def sa ñaq, Yàlla na nga doon ñi nar a bokk ci ëllëg yomal xiyam ñi sunu borom di teral ca teraangay àjjanay firdawsi. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Jërë ngeen jëf.